Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay yi bi ne allah akbar, duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu ay waay, jeunesse bi wattu leen, dama leen di jox liggéey, da ngeen di am xaalis ci lii wala ci laa. Lée dañuy naxe. Yëgle kaay gi naan maan réseau QNet yi ci jëmi boppam ci réew askanu sunu gaal moo ko yëngal. Xoolal ma 13 ndaw yoo xamante ne ay jeunes la ñu ñuy séquestré leen. Yëgle kaay gi naan maan afaama leen ci ak kër, tey leen fa escroquerie, traite humaine. Mbir mi daa bëri ci réew mi, loo ci wax am na loo ca bàyyi. Te kat Balla Puy de bàyyi di see wuyu si nga xamante ne ñoo def jëye jële, amul kenn ku ci dëkk ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob fii Sénégal. Déedéet, amul kenn ka ci jëm boppam ivoirien la. Waaw, ca Côte d'Ivoire la dëkk, ka ca des yëgle kaay gi naan man Guinée, keneen ka Mali. Te ay caaxaan képp dong la. Yëgle kaay gi naan man lañ leen di dig dara da ci dul dëgg. Ay voyage ak ay li nga xamante ni moo di ay liggéey ak alal ju dul jeex ak maari fula us, du ngeen fa dem te du ngeen ci jële dara lu dul naxi kese. Joxeel nangam ñu jox la nangam ak lii ngay joxeek bari na ñuñ ci nax. Gone yi jigéen yi ci bari dañ leen cee jaarale yaraax, gone yi góor yi ñu lekk seen xaalis. Lii ñaaw na doxal ma yow kii daa bëggoon lum ko itam déet. Yëgle kaay gi naan man aw bëy ci jëmi boppam la sàcc. Ubbil yéene kaay bi, ma ngi ko sàccee ca kër Musa xaw ma fan, waaye fii fi askan sunu gaal jël alali jàmbur des ko fii tere. Yëgle kaay gi naan man 2 atu kasoo ko fa fekk. Ñañu jàpp ni ay complice am la. Yëgle kaay gi naan man mu seetal leen ba nu set wicc te naan juróom benn bëy képp rek dong laa sàcc, ànduma ci kenn, lépp man. Gis nga bi 15 heures di jot, maanaam 3 heures laa gis bëy yi ci àll bi. Ay diggu njolloor googu boo fa jommi woon looy wax maa xam ca la ko yóbboo ca kër Muso. Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi la demandé benn waay ni ko jàppale ma ci bëy yi le ma dugal ko ci ab watax goo xamante ne dina ma ko mën a yóbbul ca Bambilor. Ubbil yéene kaay bi ba noppi jaay leen. Chauffeur ba ñu ngi ko fayan 18 000. Yëf ya neex. Yëgle kaay gi naan man waaja delluwaat ni day defaat lu ni mel. Ubbil yéene kaay ba ca deuxième tentative ba ca lañ ko ngoyee ni ko niib kay borom ba yee ni ko 400 000 nga may fay de. Xawma kuy sàccati bëy, waaye yow boo ko séenee di nga ñam say tànk. Dawal ñu dem fan fa Madinatu Salaam. Yëgle kaay gi naan man dëkkub Sëriñ Béthio Thioune lu yéema fexew. Ubbil yéene kaay bi ci génn kër. Yëgle kaay gi de bëgg am ñaari borom mënta ne. Kenn daal jël la nga xamante ne moo di ab simaam. Yëgle kaay gi naan man di tabax, kenn ñëw jóge fële ñëw ni ko kër gi ci jëm boppam maa ko moom, moomoo ko, terrain bi ci jëm boppam Sëriñ Béthio Thioune waa mooma ko may niki 2014. Yëgle kaay gi naan man waaja defi kaf mu def dëgg. Ubbil yéene kaay bi ci naka noonu mu jaxate jàqate la nga xamante ni moo di lañ doon defar yému ca de. Yëgle kaay gi naan man bu dikkaat taal kër ga. Yëgle kaay gi naan man kenn ka ca ñoom ñaar am na ay këyit. Yëgle kaay gi naan man ka ca des moom amuti këyit, waaye fa mu teg ay kàddoom moo di Sëriñ Béthio Thioune moo ma ko mayoon. 14 heures ba mbir ma xewee, yëgle kaay gi naan man 21 heures dafa dikkaat ni day taal. Eh waay, ba ñu taxawee ca kanamu yoon, yaa taal? Mu ni déedéet. Yaa def? Mu ni déedéet. Lépp luñ ko wax ni ko ndax yow? Mu ni mukk du man. Yëgle kaay gi naan man lii tax ñu daal di ubbiwaat weneen dossier ci mbir mi lee. Coowul suuf fa Madinatu Salaam kañ lay jeex? Maa xam te dëgg-dëgg kilifa yi war nañ cee wax doxal. Jakarta maan yi ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan yëkkati ay kàddu naan ñun dañ cee bokkutam, dañ ñu cee boolewutam, lan la dañ ñoo fàtteem lu xew? Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Lan moo tax saa su gouvernement gi di wax ay mbir génn ci jakarta maan yi simpi leen teg fële? Moo ne ñun ci lañu bokk de. Yëgle kaay gi naan maan ñoom jakarta maan yi nee ñu dañ leen di boole ci mbir yi. Bu dee ca Kaolack ndangaan, yëgle kaay gi ne ña nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum transport routier. Yëgle kaay gi naan man transporteur routier yi di ci jëm boppam yëkkati ay kàddu te naan grève la ñuy def dëgg. Ma ne ko nga ni ñu ne ma dañuy grève ndax kat ñun ci suñu jëmi bopp laa la wax jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund, concurrence bu metti bu fatt terej bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Yenn wata yi ne fi dinu concurrence, gouvernement ngi yëg ko ba pare ni ci patt patiral lañ dul nangooti. Te itam wata yi nga xamante ni moom la ñu wax di minibus yi ci jëmi boppam mooy seexu sërif yi. Yëgle kaay gi ne yi nga xamante ni toll nañ ci 6886 wata Toyota ak Yaas ak ay 19 places yi tem kay pour ñu ñëw ca Ndakaaru Njaay jël Jóob amal seen visite technique. Ñoom ñi le jàpp nañ ne mbir mi ci jëm boppam daa mitti ci ñoom, waxtu wi ñu war a daw itam di def transport. Loolee lépp it bu yéene kaay bi ñëw nañu ca. Lu ma la mën a xamal daal mooy ñoom day 72 heures la ñu wax, maanaam benn ñaar ñett ci ay fan yoo xamante ne dañoo fas yéene lànk kandaar ni duñu jël caabi dugal ci woto yi cuqu accéléré mu dox. Bil yéene kaay bi nee ñu dañuy grève niki le 29 mars gi ñu jëm lañ ko fas yéene tàmbali bu minuit jote. Ku ne ci ay jafe-jafe say mbokk jóg. Yëgle kaay gi naan maan kii de ay mbokkam jóg nañu kana Farba Ngom ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan maan bis bu rëy lañu ko defalati, defoon nanu ko, defaat nanu ko ngir rek jàngal ko alxuraan, wàcce kaamil jagleel ko moom Farba Ngom mi la ñaanal ko ci Seneweb. Yëgle kaay de xam nga ñan ñoo ko def? Waa Orofonde Fuuta ñoo ko wàcceli kaamil de ngir Farba Ngom ci jëmi boppam mën a jóg fa kaso ba duggaat ci askanu sunu gaal, defub liggéeyam ni mu waree ci askan bi, ndax da leen a yéene ci social dëgg lay dox. Xam ngeen kile kan? Amadou Yero Ba. Yëgle kaay gi naan man mooy maire Orofonde. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan Fuuta gépp jóg nañu waaye taaluñu déedéet pëna. Ñun amuñu benn haine, nekkuñu fi di xasteek saaga mbaa ñuy def violence. Yàlla la ñu xam te jàpp nañ ni bu nu ko ñaanee dinañu may li nu bëgg muy Farba dellu si sunuy loxo. Yàlla ñu ko joxoon jëlaat na. Yoonu murit ñàkk nañu ku Dis ci ñoom. Yëgle kaay gi naan maan yoonu murit kay ñàkk nañu ko foor ci ñoom, jàmbaar ja dem na. Ubbil yéene kaay. Serigne Moustapha Mbacke xasaayit wuji na boromam. Yëgle kaay gi naan maan di leeruk Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi di waajuram. Yëgle kaay gi naan maan moom kay mu jëlan ay tànki waajuram niki démb ci aljuma bi. Yëgle kaay gi naan maan ci la wàccub liggéey ca fa nga xamante ni moo di ca Touba. Mboolem seen murid yi, yëgle kaay gi naan maan di ko ñaanal, rawatina ñiy ndam na ba ci xës yi doxal. Lu ma la mën a xamal mooy kàddu yi nga xamante ni moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati jagleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu bëri ci askanu sunu gaal naqarlu nañu ko te naan nañ ci ubbi ab l'enquête. Mbir mi ci jëmi boppam bu nu ko lijjantiwul benn yoon du fi jeex. Ousmane Sonko di yëkkati ay kàddu di wax ci coow li te naan fi mu toll ni tembe nekkuñu ci période boo xamante ni dañ fi nekk di wax ay rendez-vous politique ak ay débat politique. Li ñu tal mooy réew mi dugg ci guta, ana naka la ñuy def ba daal di ko ci génne. Ubbil yéenekaay bi. Économique bi ñoŋ. Am na benn kilifa diine, yëgle kaay gi naan man bu yëkkati ay kàddu te naan problème bi am ci réew mi askanu sunu gaal am Jomaay indi Sonko, xiiroo beeg ngaayo bi ci jëm boppam ñun Sénégal soxla wuñu ko déedéet. Xam nga lan la ñu yitewoo ngir réew mi mën a ñoŋ? Mooy ñoom ñaar ñëpp laa la wax ànd bennu gënal jafe-jafe économique gu réew mi askanu sunu gaal. Ousmane Sonko ne lu jiin njaaga du lenn lu dul li nga xamante ne moo di yenn contrat yi ñuy signé ci réew mi askanu sunu gaal des na ko dakkal de. Sénégal da ci gis boppam par force doole mbaam am réew koom-koom ba dañ koy tabax te kat noo koy tabaxee mu naan ci la nga xamante ne moom la réew ma am di ay ressources am ci jëmi boppam. Réew mi askanu sunu gaal gii li ne ci suufam si lée mën na koo indil koom boo xamante ni ñëpp a ciy gis seen bopp. Jóge naa fa de maa ca tàggat yaram nga. Yëgle kaay gi naan man wéq jiital Sadio Mané ñaancoo bi nga xamante ni moo ñu bégal ci Coupe d'Afrique bi. Yëgle kaay gi ne gis nga diggante 2025 2026, meilleur buteur yi nga xamante ni moom la réew askanu sunu gaal am, Sadio Mané sixième la jël, Ismaïla Sarr troisième ci classement 10 meilleurs buteurs yi ci jëmi boppam. Dañ cee boole bit yenu am ca club yéenuy football. Mbaye Diagne jiitu. Yëgle kaay gi naan man 20 bit la am ak ñett. Yëgle kaay gi ne ci 28 mars kafu ca topp kooka Maam Biram Diouf lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man 14 la am, Ismaïla Sarr am 13, moo Bamba Dieng ca la bokk. Yëgle kaay gi naan man cinquième la jël, moom mi nga xamante ne moo am 11 bi ci 16 mars. Kon mi ngi dikkaat waa Maam Baba Thiam du xam ngeen ko, septième la jël. Wàllum sànni jiital gi di basket bi, yëgle kaay gi ne Cheikh Sarr ma nga xamante ne mooy coach Lion yi, gaynde yu jigéen yi nga xamante ne ñoo doon basket, yëkkati na ay kàddu, wax na ci défaite yu métti yu doy waar yi nga xamante ni moom la ñu am, rawatina suñu digganteeg Espagne. Bil yéene kaay maa nga ca làmb ja jàggi ruur, combat baa ngay taxaw kan combat booy ñaar Reug Reug. Ubbil yéene kaay. Fils de tigre di doomi tigre bii di Tafa Gueye, yëgle kaay gi naan maan yëkkati na ay kàddu ginnaaw défaite gi nga xamante ni moom la am ci bu Siteu wes wes. Mi ngoog ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen kontaane ci topp gi ak bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nag, mboolem seen ci sama tur, équipe bu Thiès Info bépp ñoo leen di yëgal ni suñu benn confrère bu tudd Aboubacar Anne, Abou Anne mii def revue de presse, moom ci jëm boppam waajuram wu jigéen moo làqu. Ma bëgg ñépp ñaanal ko, na ñépp ñaanal ko, waajuram wu jigéen moo làqu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Donc Thiès Info yépp ànd nañ démb gunge ko ca këram gu mujj, fanu ko denc di armeel ya nekk ca Grand Thiès. Ban ca jógee dem kër Abu, toog waxtaan ak moom, dalal ko, defal ko, waaye itam ñaanal ko Yàlla may ko xolub muñ, waaye itam ñaanal waajuram wii wu jigéen wii nga xamante ni moom Abu day jàmbaar lool ci moom, Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Waaw, loolu moom dama ne woon naa ko ubbee di sàkku ci commentaire yi ñépp nan ko ñaanal moom Aboubacar Anne, waajuram wu jigéen moo làqu, na ko ñépp ñaanal. Waaw kay. Bu loolu weesoo nag mbokk yi, ñu jublu ci waxtaan wi nga xamante ne moom leen indil di xalaas maa waaru, léegoo lekk mu yeete ak di yëgle. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, jox ko wàcc waayam ak képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi di bàyyi xel revue de presse bi également, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la jox sa wàcc waay bu baax. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci benn mbir boo xamante ne Thiès la xewee. Donc damay bàyyi ngeen teewlu ni ma ko andee, di koo xamante ne daa wéradi doon dàq ab xale bu jigéen. Ba mu leen di dàq nag, xale bu jigéen ba tiit, di lox di lox ba ñàkk ci bakkanam, te ca Thiès la xewe. Teewlu leen ko, teewlu leen. Mbokk yi, tey ñu indi leen benn mbir boo xamante ne bu doy waar la, xew fi nga xamante ni moo di Thiès. Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Sama benn waay bu dëkk bu tudd Sanokho naan maa dëkk Thiès kaay, ginnaaw Pout fala mango jane. Ok mbokk yi, drame la bu metti bu doy waar boo xamante ne mi ngi xew ci HLM, route de Dakar.
Thiès dafa am benn quartier boo xamante ni HLM Route de Dakar la tudd. Mbokk yi, benn xale bu jigéen boo xamante ni ku ndaw la, ku am 12 ans, moom ci jëm boppam Mariama Traoré ci moom lay wuyoo, Mariam Traoré. Moom Mariam Traoré nag dafa àndoon ak ay xaritam, ànd ak comme ni ko xale yépp di defee, ànd ak say xarit di fo. Moom nag ànd na ak xaritam yi di fo ci mbedd mi, ni ñuy fowee noonu ci mbedd mi ci wetu terrain basket bi. Mbokk yi, ba yàgg rek am kenn koo xamante ni dafa jaar di traversé, koo xamante ni xelam neexul, maanaam ku jigéen koo xamante ni daal wéerul, dafa am problème mu xel. Léegi nag ku jigéen ki bi mu traversé, am ay xale yoo xamante ni ñoom ñoo jukkeeku ca gone ya daal di kaa tooñ. Comme xale rek, ñun biñ nekkee xale ak yéen ñi may seetaan ak ku mën a doon rek, ñaare boo nekkee xale soo gisee ku wérul da nga koy tooñ, di ko wax yenn kàddu yi, diw nangam wala nangam. Yooyu nag mbokk yi, waajur yi war ci bàyyi xel. Waajur yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñaaxaat xale yi ci yar surtout, ak itam yooyu ñu moytandiku ko, ndax Marème mi mujj na ñàkk bakkanam ci loo xamante ni ci loolu la jógee. Nee nañ nag bu ñu sukkandikoo ci yaayam ci jëm boppam, moom ci jëm boppam moom Marème nekkul ni moom moo tooñ ku wére dikki, waaye ñeneen ñoom ñoo ko daal di tooñ. Biñ ko tooñee nag mu dàq leen. Bi mu leen dàqee, dàq leen, Marème ci jëm boppam daw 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 daw. Bu ñu sukkandikoo ci yaayam, bi mu dawee nag daw ba ci yàgg mu daal di daanoo. Léegi bi mu daanoo, dof bi daal di kaa jàpp. Astafurlah, maa ngi jégalu sax ci baatu dof bi ma wax. Ku wéradi gi daal di kaa jàpp. Bi mu ko tegee loxo, Marème di tiit di lox, tiit di lox, di lox, di lox, di lox, di rëf rëfi, di rëf rëfi, ba foofu mu tiit noonu, ba tiit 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 noonu, foofu la mujj ñàkkee bakkanam. Mbokk yi, mu nekk mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la. Waaw, mbir yu doy waar la. Dafa daanu, bi mu daanoo nag ci la nekkee di lox, ndax am na ñoo xamante ni ñemewuñu ko wéradi. Am ñoo xam ñemewuñu ko. Am na sax ay mag yoo xamante ne ay paa lañ wala ay meer lañ, bu ñu gisee ko wéradi duñ ko ñeme. Am na benn waay boo xamante ni Alioune Mar Fall, sama xarit la, Gosaas, moom nee na ñett yi la ragal: xaj, ku wéradi ak nag. Ñett yooyu moom ñemewu ko fenn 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 fenn. Léegi nag xale bi xëy na dafa bokk ci xale yi nga xamante ni ñoom dañoo ragal du nature. Léegi nag xale bi nag ragal gi ak tiit gi ak ni muy pat patee di lox, di pat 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 pat, di lox, di lox, di lox, di lox, ba lool rek daal di kaa jural mu daal di caa ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la xew Thiès. Waajuru xale bu jigéen bi am 12 ans te ñàkk bakkanam yëkkati tamit moom ay kàddu, wax dëgg, pour ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi ci dëkk bi, maanaam bu ma nee kilifa yi, autorités yi moo tax may wax, pour ñu gën a veillewaat ci kaaraange gi. Am na sax léegoo lekk ñu may gis ñuy def liggéey bu am solo, di génn ci mbedd yi, di xool ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu wéré di, ñu tatagal leen, tatafu leen, jàppale leen, fexe nu def ba faj leen. Loolu tamit am na ay association yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci dëkk bi. Maa ngi leen di nuyu de passage, macha Allah. Léegi moom waajur bi nag gëm Yàlla lool, waaye nag ñaax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi, ndax doomam ji faatu ci lii metti na ko lool ba fa metti di yem. Mbokk yi nag, mu ne nag kon kilifa yi nañ gën a bàyyiwaat xel ci sécurité bi, xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd mi te Yàlla dogal wéruñu rek, waaye nañ leen xool, saytu leen, fexe nu leen jëlee yóbbu leen ci centre yi. Waaw, mais dëkk dafa war a am loolu, def ramasse patrouille boo xamante ni pour loolu kese la. Koo ci jàpp photo, boo mënee photo dugal ci internet bi, ay mbokkam gis ko, jël yóbbu ca fañ koy faje. Waaye tey ji da ngay dox di dajeek ñoo xamante ni léegoo sax ndeysaan dañuy xiif ba sonn, mais dañuy jékki-jékki rek rëcc seen ay mbokk, seen mbokk yi wër wër wër, duñu xam fu ñu nekk, te ñoom fu leen seen rab yi xiir rek foofu la ñuy dem. Dañuy am na ñoo xamante ni dañuy xëyee Cees dox ba Tiwaawoon, bu ñu jógee waatee Tiwaawoon doxaat dem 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 Pire, bu ñu jógee Pire dem Ngaay. Noonu la ñuy def, di def noonu, di def noonu ba réer seen ay mbokk. Kon ku am koo xamante ni Yàlla dafa dogal mu wéradi rek, waay jox ko àq ak yelleef. Xam nga nit koo xamante ni faatuwul nga suul ko, loolu lay niru. Boo yoree ko wéradi mu nekk ci kër gi, jàppale ko, Dem ko faj, defal li ci war. Su rëccee dem, defal ay recherche, bul rëy, postel ay photo un peu partout pour ñu gis ko, mën ko retrouver. Mais autorités yi aussi tamit war nañ mën a jàppale ñi nga xamante ni ñooy seeni mbokk. Muy lan? Def genre ramasse, dugg ci dëkk bi, ramasse leen, génne leen, jël leen, ñii ñu yóbbu leen ci hôpital yi, pour hôpital yi nga xamante ne mooy saytu ku wéradi, pour ñu saytu leen, après ñu photo leen, partager leen. Léegi ak fii jamono ji toll, réseau yi ni mu baree, ah, ni mu yaatoo, technologie bi ni mu avancé, kon c'est normal à ce que ku wéradi ku nekk rek ñu mën laa identifier, fexe ba xam sa ay mbokk. Su ko defee ñu jël la, daal laa faj ci ni mu gën a gaawee. Waaye ku wéradi nekk ci mbedd, kéemaan la. Am na ci ñoo xam lu ëpp ci ñoom sax daanaka du ñu dóore. Kon nag ñu ñaaxaat bu baax a baax autorités yi, ñaaxaat également ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom ñu yor ñu wéradi, ñu taxaw di leen saytu, di leen bàyyi xel. Ñoom ci askan bi la ñu bokk. Wéradi, ça ne veut pas dire dee, déedéet, nekkul. Mais Sénégal, ku wéradi rek ñoom dee nga. Soo amul ay mbokk yu baax dëgg, ñoo xamante ni dañ lay taxawu dëgg dëgg dëgg, moom décédé nga, bokkatoo. Parce que mbedd mi ñoo fi gis ñu wéradi. Ñu wéradi ñi fan lañ jóge? Ci biir kër yi. Ay nit lañ woon, an daan am yaay, am baay, am lépp, ne ci biir kër yi. Mais dañuy jékki-jékki rek dem. Saytu bi ci war duñ ko def. Seet biñ ci war a seet avant seet bi sax mooy bu wéradee, faj mi ci war duñ ko def. Buñ ci mënul dara ci faj mi, duñ xool nuñ ko téewee ci biir kër gi ba daanaka du jéggaani dara, waaye duñ ko def. Dañ koy bàyyi di ko bay bayal, di bay bayal ba mu dem. Su demee duñ ko topp, duñ ko seet, duñ wëri, duñ seet comment faire pour xam fan la ne. La plupart seen askan bi, seen xarit yi, seen mbokk yi, seen dëkkandoo yi, seen yaay yeeg seen doom yi ñu ngi ci mbedd mi, te jéemuñu ci dara. Loolu dafa doy waar, mbokk yi, loolu doy na waar, doy na waar. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, mbokk yi. Kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.